Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf, di rafet lu baax a baax a baax a baax ànd beeg seen télévision Leral TV, leral.net. Ñu ngi fii nag ci Touba, nekk ci wàccaayu màggal gi édition 2022, ànd kook seen télévision Leral TV. Incha Allahu rabbi, lépp lu xew ci màggal gi di ko mën a am seen télévision, daan leen woon incha Allah lépp ak ki nga xamante ni moom moo di Jibril Khoule. Mbokk yi nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa. Boo nee Jannatul Mahwa nag, xel yëpp dem ci Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou Mbacké. Moom nag mooy fii, fi mooy fiefam fii, maanaam fii la dëkk. Waaw, ren Serigne Saliou Ndigal Thioune moom xalifaam moo ko fas yéene ànd ak mbokk yëpp ci màggal gi. Ma jàkkaar rek benn jëmm ji nga xamante ni sax ràññee ngeen ko loolu sax seen télévision di Universel Ibrahima Diagne, ki nga xamante ne saa su ne mi ngi jaar ci télé bi, am ay waxtaan yu am solo yu muy amal ci Serigne Saliou ak Cheikh Béthio, nekk werekaanu Serigne Saliou Mbacké. Universel Ibrahima Diagne, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ndeysaan Moustapha, delloo naa la siyaar. Maa ngi ñaanal sëñ Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Ma ñaanal sëñ Cheikh Mbacké ak sëñ Saliou Ndigal Thioune. Ñu ngi fii si Jannatul Mahwa. Waaw, di nuyu mbokku internet yi leen di suivre Leral TV si seen plateforme yëpp. Waaw, di ñaan di safar gi ni ñu ko tàmbalee, ñu fekkee 18 ga ak jàmm, Yàlla may ñu gudd fan ba ñu fekk waat kay at yu bare, te yéen ji ñu am si jëfal Serigne Touba si màggal gi, sant la ko Yàlla, ñu am si lu kaw suñ njort ba pare mu nangul ñu ko.
Universel, ni nga ko waxee tey le premier safar, nga def ab siyaar bu mémorable sa digganteeg Serigne Saliou Ndigal Thioune. Lan moo sabab bii la siyaar?
Waaw, siyaar bi de moom, xam nga sëñ Béthio, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Moom la ñu topp, moom mu nargan ñu si defal Serigne Saliou, jàngal ñu ko, tàmmaloon ñu ko. Moom jéem tari sax du yomb, waaye da ngay jékki-jékki te am loola xaañ. Waaw, mu mel ni mu nu jariñe la mu ñu jariñe ma ngi fi ba tey. Loolu sëñ Muntaxa naan yoonu baax wa jaa gaañ a amoon ba am la ñu am lañ la loolee ma ngi fi ba tey, ku fa jaar am la ñu am. Sëñ Béthio loolu jàngalal nañ ko nu ne Yàlla du fi jóg. Waaw, si loolu nag du jëmm déedéet, waaye mbir la. Loolu laa ni nag da ngay dem ba yàgg mu mel ni da am loo yëg, mu mel ni gore googee mu tuuteeg mu bare, da nga war jéem roy cheikh bi yoon woowee mu ñu rëddal te jaar si. Alors siyaar si sëriñ daa war. Sëñ Muntaxa, sëñ Mbay Jaxate naan sa sëriñ moom farlu di yónnee ko yóbbantee ko waaj ko dem. Sa sëriñ boo fasoo jiitoo ko yëkkati ko, sa sëriñ da nga war di ko siyaar. Boo demul it gis kuy dem nga jël dara yóbbante sa sëriñ. Waroo yóbbante rek nag toog, waaye foo toll boo yóbbantee da ngay waaj ngir jóg jëm sa sëriñ. Bés bu ne boo mënee di ko dem, lu ñuy wax ji koy xorondam di roñ di yóbbu. Bisu siyaar yi bis yëpp la, tabaski gàmmook lu ne, waaye siyaar nag si safar moom la jekke. Ñu ngi jàppoon indi suñu àddiya, ba ñu ko jàppee lu ndaw lañ ko jàppe woon, waaye mel ne suñu xel dañoo may ni safar Sëñ Tuubaa comme nag ganaar ba gileem la woote, bu ñu amoon ñetti ganaar it nañ ko indi. Waaw, mu def ñu dajale suñu tuut ba am li ñu am, nga gis ko te xeeb ko lool nag, ba koy joxe sax da ngay rus. Waaye nag jàng moom du wees, ñu ne nañ ko tàmbali. Sëñ bi nag bëgg si nangul ñu ko, wax dëgg Yàlla. Te it niñ ko waxee rek dañoo tàmbali ndax màggal gi yegg seegut. Waaw, daara yi ñu àndal ñu ngi góorgóorlu, muy Gànjool ak Touba UGB, def seen kem kattan. Waaw, feek 18 safar duñu ba waaj daal nii sëñ Béthio, sëñ Saliou, sëñ Touba woote màggal gi, waaye tey fu ñu nee màggal penc yëpp dem si pencum Cheikh Béthio, ndax nagam yii muy wàcc moom sëñ Saliou Ndigal Thioune ma ngi jënd ba tey, ma nga yeble boobu ba tey fu ne mu fay jëndi nag ngir bëgg bàyyam ba fa mu tegoon yëf yi mu weesu ko. Yàlla na fi yàgg te ñu fekk kook jàmm. Loolu daal nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla am nañ si mbégte def gi ñu ko defee Jannatul Mahwa itam ci sëñ bi wax ko. Donc sant nañu bu baax li mu ñu dimbalee ba ñu fekkee. Donc sant nañu bu baax daal si ni ñu mujj dimbalee. Waaw, ba ñu fekkee ko. Donc sëriñ bi Yàlla na may sëñ Saliou Thioune gudd fan ak wér, def ñu fekke màggal geeg jàmm, te yéene ji ñu am si jëfal ko it mu defal ñu si lu kawe suñu jort.
Universel, nga indi ay ginaar, ay gëléem nag, lépp ngir ak cant, ngir fexe tamit wane sa jëf ci màggal gi.
Waaw, loolu day sëriñ bi moom wax naa la moo ñu ko jàngal. Waaw, dañuy jéem tari rek.
Serigne Touba doomam yëpp ci ñi si mujj di Serigne Saliou, li mu wax si màggal ak la muy maye, ya jaxlu safar yi fawqa hajji wal jihaadi wal umrati, moo ko wax. Sëñ Saliou ni ñaar ñoo gis ñuy dem, kii fonk màggal, kii dese koo fonk, ka ko gën a fonk daanaka rayo moroom àdduna ak àllaaxira, lu teg bët lay doon. Loolu tax na ba màggal loo si def, lii ngay tudd lu ma xeeb la, wax naa ko sànq, loo si def rek war nga daw wutiwaat. Boo jëlee aj rek mooy juróomeelu ponk lislaam, koo gis di jullit mooy nekk sa xel ngay dajale ay millions, ku ne sa dund balaa muy jeex ñaan nga dem màkk. Te pourtant mën nga dem nañuy natt julli, woor ak natt asaka. Keroog noonu la Sëñ Tuubaa rek dañuy ku ko sant la Yàlla, donte sa doole si ginaar la yem, loolee di nga ko am. Donc lii amul lu murit di jëf te doo ko xeeb. Donc lii lu ñu xeeb la, waaye comme na ko waxee, tàmbali rek la nag. Waaw, ñoo ko mandargaale daal. Sëñ Tuubaa comme ganaar ba gileem la woote, ñu ni premier safar gi daañu ko def, tàmbali nañ ko nag te di ñaan mu bañ a dakk. Sëñ bi ñaanal nañu si, fas yéene nañu saa yu jotatee incha Allah mu weesu fi, ndax waxi sëñ Béthio bi nee na Yàlla lu mu waat lu deñ mukk, ku sant yokk. Waaw, Yàlla nañ ko fekkee jàmm.
Jërëjëf Universel. Mu nekkoon Universel Ibrahima Diagne doon rek àddu ci li nga xamante ne moom moo di màggal gi ak wàccaay yi, ànd kook cantaakon yi, ànd kook waa kër Serigne Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou Mbacké. Ren daal incha Allah rabi mbokk yi, dara du leen ump ci màggal gi, ànd kook Leral TV, ànd kook Jibril Khoule. Lépp lu fi xew daañu ko daal nañ ko wan ci anam yu gën a rafetee, ci anam yu gën a selle, ay plateau spécial, ay reportage, lépp incha Allah rabi, ànd kook seen télévision. Màggal 2022 ak Leral TV, dara du leen ci ump. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi.